Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi alaliyi alqadir, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi xalqihi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin algurri almayamin, wa radiya allahu an cheikhina Attijani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ousmane Bey. Tabarakallahu, mu mel ni ñu ngi woon ci histoire saxaabi yi bu mag bu ñuy wax Yaasir. Mu mel ni Yaasir moomu àndoon na ak ñaari frère am, mbir mu rëy yëkkati leen, ñu jóg takk seen gawar di seeti seen benn mbokk mu leen réer. Ba ñu jaaree Makka, Yàlla dogal seen mbokk moomu ñuy wax Yaasir ne leen moom daal dootul mënatee dellu dëkk ba, nanu ko bàyyi foofu ca Makka. Mbokkam yi xëccoog moom, mu lànk ne daal moom toog Makka moo ko gënal. Mu mel ni jamono boobu fekk na ñu nga bàyyi seen ñaari waajur ca Yaman, ñu di ay màggat. Yàlla dogal ba ñaari frère am ya yokkate, ñàkk yaakaar ci ne seen frère bi de ñàkk nanu ko, ca lañu dem. Mu gunge leen ba ñu génn dëkk ba, mu wàññeeku. Moo tax aada alfata Yaasir bacda an waddaahuma ila Makka, fa aqaama fiha dayfan ala Abi Xudayfa awwal al amr, thumma xalifan li Abi Xudayfa bacda dalik, thumma zawjan li Sumayata ummatahu السوداء تلك. ومنذ ذلك الوقت عرفته الدنيا وحفظه التاريخ. Yaasir dellusi na gannaaw ba mu tàggoo ñaari mbokkam yooyu, dellusi na Makka, bàyyi leen ñu wéy jëm Yaman. Mu ñëw nag di gan ci Xudayfa moomu nga xamante ni moo leen doon ganale, te ñu waxoon leen ne teral gan jikko bu rafet la boo xam ne lislaam daf ko fekk ci arab yi. Mu mel ni Aba Xudayfa mi, gannaaw ba nga xamante ni benn bis mu ngi ci pencum Makka, fekk Yaasir moom itam dellu gannaaw ba mu gunge frère am yooyu, te wax ne kër Xudayfa ak jàkka ja sorewul. Ñu daje ca penc ma, moom Yaasir ak Xudayfa. Xudayfa ne ko: ma faala axawaak ya fata ant? Fa qaala alfata: athara qurba addaari ala bu'diha. Fa aada ila qawmihima. Xudayfa ne ko: waaw, noo def ak sa ñaari Mbokk ya, yow mbokk Ans mi, ndax dafa bokk ci giir Ans. Mu ne ko ñoom de dañu préféré dund ci seenum réew ka génn réew ma dund ci réew mu sori seen réew. Maanaam ñoom daal bëgguñoo sori seen réew, bëgguñoo sori seeni mbokk, loolu tax ñu dellu. Xudayfa ne ko: wa atharta bu'da daari ala qurbiha, yow nag sori say mbokk ak sori sa réew moo la gënal, fa aqamta fi Makka, loolu tax nga bëgg a toog Makka. Mu ne ko: bal athartu hada alxaram al amn aw hada alxaram al amin ala gayrihi min mawatin alxawf, wa athartu jiwaara hada albayt alatiq ala ma fi lyaman min dalalin wa gay. Xudayfa bi mu ko laajee laaj bi, moom Yaasir dafa mel ni dafa am lu ko Yàlla xamal. Mu ne ko: bëgguma sori samay mbokk, li tax ma bëgg a toog fii ci Màkka daf di barab bu am sécurité, dafa wuuteeg yeneen réew yi. Mu ne itam dama am cofeel ci dëkkaaleeg néeg bu gore bi di néegu Yàlla bi, ndax fa li ma dëkk ci Yaman réewum ceddo la, ak mbon kese fa nekk ak mbewte. Xudayfa ne ko: loo bëgg a def Makka? Mu ne ko: dama fi bëgg a daan sama doole. Xudayfa ne ko nag fii de Yàlla def na fi dund bu na tax, te itam maa ngi lay yëgal ni feek yaa ngi dëkkaaleeg man doo xiif. Yaasir ne ko: bi abi anta min sayyidin karim tudha bihi maxzuum wa tasdaanu bihi Quraysh wa taidu bihi albatxa. Mu ne ko: giñ naa ci sama baay ne yaa tedd, yaay sang bu baax boo xam ne sa askan danañu la tiitaru, Quraysh gi nga bokk itam dana la tiitaru, xuru Màkka wi itam dana la tiitaroo. Mu ne ko: innaka wallahi ma alimtu la saxiyi nafs radiya siira taxfadu aldaa'ica wa tutcimu aljaa'ica wa tucti alsaaa'ila wa tugni alcaa'ila wa taxmi aljaar wa tugiisu almalhuuf. Mu ne ko giñ naa ci Yàlla ne xawma ku la gën a tabe, ku la gën a rafet jikko, ku la gën a mën a toppatoo ku tumuranke, ku la gën a mën a joxe ñam, ku la gën a mën a sarax yalwaankat, ku la gën a mën a dimbali ku ñàkk, ku la gën a mën a aar sa dëkkandoo, ku la gën a mën a xettali boroomi problème. Loolu la ko Yaasir wax gannaaw ba mu nemmee ko ci Xudayfa ay jikko yu rafet. Abu Xudayfa ne ko: xasbuka ya fata. Mu ne ko: doy na, sa tagg yeeg sa waaraate yi ëpp na. Mu ne ko: yow itam yal na la Yàlla fay yiw, ndax itam ku xam teraanga nga, ndax xam teraanga bokk na ci buñ la defalee njëkk nga bañ a góox say lex ne maa ko yeyoo, ku la defal nga gërëm ko. Mu ne ko: gis naa ni ku muus nga te itam ku fasaa nga ci wax. Loolu la ko Xudayfa wax. Mu ne ko: kon def naa la sama dëkkandoo fekk yaa ngi sax ci dëkk bi di Makka. Mu ne ko itam fii bu fi tiit, te itam bul yaakaar benn lor buy jóge ci say noon, ndax ma lay wattu. Mu mel ni Abu Xudayfa, maanaam Xudayfa bi muy waxtaan ak moom, waa ji nee na ko moom Yaasir ne ko: ndax da nga bëgg ñun ñaar ñu nekk ay alliés, nga nekk ki may ku may protéger ci dëkk bi? Abu Xudayfa ne ko: daralal sa bakkan, Tey jii maak yow mel na ni ay mbokk leen, ndax danaa la jël dugal la ci sama biir famille, te loolu danaa ko seedeloo waa Makka. Mu daldi jàpp ci loxo. Ba mu ñëwee ba ci jàkka ja ca wetu Kaaba ga, Yaasir ne ko: "Foo ma jëme?" Xudayfa ne ko: "Dama bëgg a seedeloo yàlla yi ne sama allié nga, damay wëllëranteeg yow, boole la ci sama njabootu bopp." Yaasir daldi ree ne ko: "Balaa ngay dem di ko wax yàlla ya, te ñu di ay doj yoo xamante ni fa ñu taxaw duñu fa jóge, te nga dem wax ko nit ñële nga xamante ni boroomi soxla lanu, ndax amaana boo njëkkee ci yàlla ya, balaa nga retourné ñëw ci nit ñi, da nga leen fekk ñoo tasaaroo." Waaye boobu junj la bu koy wan ne ko: "Man gëwma sa yàlla yii nga may yóbbu." Wante mu wax ko ko ci yar ak teggin. Mu ne ko: "Fa inna al alihata muqimatun xaysu hiya la tarim." Xudayfa ne ko: "Ma raaytu kal yawmi fatan dakiyan ariba." Mu ne ko: "Gisuma daal tey ku la gën a muus, ku la ëpp xel te gën la ñaw. Léegi ma wax kat moo di dëgg, kon naa dem ci nit ñi." Mu daal di ànd ak moom. Bi mu ñëwee ba ca pencum Quraysh, fekk notable Quraysh yi yépp nga fa. Mu ne leen: "Yaa ma'shara Quraysh," ne tey kat wëllëre bu rëy dox na sama diggante ak di doxandem ci dëkk bi. Nee na taxawul ci benn barab wax fa wax bi lu dul wax neen ko ne ko: "Saayta gayra madmuum wa xaalafta gayra malmuum gayra malum." Mu ne ko, ñu ne ko: "Yow kat, sa jëf ji nga def nekkul jëf ju ñu ŋàññi fii ci ñun, ndax ñun waa Makka, ñun arabi Makka, suñu jikko moo di fekk ku tumuranke ñu fat la ba sag tumuranke dañ. Ñu ne ko itam am nañu yaakaar ci kii nga àndal, ndax liir neen ci kanamam ak mbaax. Kon amaana seen ànd yéen ñaar àndu yiw lay nekk ak taranga." Fa lamma tawafa bihi ala andiyati Quraysh kulliha, qasada bihi qasda alkaaba. Nee na ba mu wëree nag penc Quraysh yi ba mu jeex, mu ànd ak Yaasir nag mel ni ku jëm Kaaba ga. Yaasir daal di koy laajaat ni ko: "Ilaa ayna turid? Foo ma bëgg a jëme?" Abu Xudayfa ne ko: "Dama bëgg a seedeloo yàlla yi li dox suñu diggante ci wëllëre." Yaasir daal di ree ne ko: "Wayxaka Aba Xudayfa," ne ko: "Yàlla nga toskare yow Aba Xudayfa, atadunnu anna al alihata lam tasmaak wa anta tushhidu nnaas?" Mu ne ko: "Xanaa da nga foog ne yàlla yi ay dof lanu, wala boog dañoo tëx? Yow ba ngay wax ak nit ña la la yàlla yi dégg. Dégg nanu la ba ngay wax ak nit ña, kon nag aajowul ngay répété wax bi. Yàlla yi suñu matul woon li ñu doon, kon da ngay yëkkati mbir jëme ci ñoom ñuy soog a xam. Yàlla bu matee la mu doon, balaa ngaa agsi ci moom mu xam sax la ngay xalaat. Kon nag ba ngay wax ak nit ña la la sa yàlla yi dégg." Ah, mu ne ko: "Fa hiya qad samiat wa shahidat wa radiyat." Sa yàlla yi dégg nanu wax bi, seede nanu ko, nangu nanu ko. Mu ne ko: "Am taraha la tasmau illa ida danawta minha kama yadnu rajulu min arrajul xiina yuridu an yunaajihi." Mu ne ko: "Wala bokk da nga foog ne ni nit di jege waayam di waxtaan ak moom ñuy déeyante, noonu la nit di def ak yàlla, yàllaam, bu fekkee loolu la koy demal. Waaye bu dul loolu rek, yàlla moom bu matee la mu doon moom, aajewul dem di ko wax dara. La ngay wax, la ngay xalaat sax xam na ko." Abu Xudayfa ne ko: Ma ara illa anni qad xalaftu al yawma sheytaana. Mu ne man daal dafa mel ni gone gi may waxal daal dafa nekk seytaane bu ma bëgg a jommal. Mu ne ko woona sa toskare yow Yaasir, fa inna qad alifna an naqifa min alihatina mawqifa almutaxaddisi ilayha almunaaji laha. Mu ne dafa bokk ci suñu habitude rek di taxaw ci kanamu yàlla yi di leen déy suñu soxla ak suñuy problème. Loolu rek moo tax may dem, waaye xam naa ne sax yàlla yi dégg nañ ma lu jiitu may yegg ci ñoom. Loolu feeñal na ne jaamu xërëm nekkoon na xalaat bu ñu gëm ci ñoom, mu nekk itam xalaat bu sax ci ñoom. Jàppoon nañu ne lu ñuy def rek, lu ñuy def rek, tabarkalla, yàlla yi xam nañu ko, dégg nañu ko. Léeg-léeg sax nit toll foofu ci sëriñam di wax ci barab naan amaana sax sama sëriñ baa ngi may dégg. Waaw, dafa am loo xam ne nag boo ca xamul dara rek noppil. Xëy bu daal yàllaa ko xam ba mu jeex. Yaalamu xaainatal ayuni wa ma tuxfi sudur. Yàlla moo xam li bët bi di xool, xoolin baak yépp xam na ko, xam na la xol ya di xalaat. Waaye ku dul yàlla nag xamuloo ko, yàlla la koy xamal rek nga xam ko. Mu mel ni bi ko waaji waxee loolu, Abu Xudayfa mel na ni dafa wedam, ndax xale bi li mu wax ak moom dafa nekk ay xalaat yu wér, ba daanaka tegu ci sax moom xalaat yu am solo, lu dul rekk xalaat yu ñàkk solo la ca teg. Moo di ne suñu habitude la rek, bu ñu amee problème taxaw ci suñu kanami yàlla wax leen ko. Moo tax Abu Xuzayfa mel na ni mer na ci li ko xale bi wax, ndax dafa foog ne xale bi dafa gëmul boog Yaasir dafa gëmul seen yàlla yi, yàlla yaman la gëm. Moo tax mu ne ko inni la ara fiika istixfaafan bi alihatina, afa taraaka lam tansa alihata ans baad wa lam turid an yuxlisa qalbuka li gayriha. Mu ne ko yow dafa mel ni daal da nga bëgg a oyofal suñu yàlla yi, ñàkkal leen fayda. Dafa mel ni yow da nga gëm yàlla yi giir ans, te moo di yàlla ja ngeen di jaamu ca yaman. Loola tax sa xol mënta sellalal suñu yàlla yi ak jaamu. Yaasir ne ko giñ naa ci sama baay ne yow Aba Xudayfa, musuma fàttaliku wala may toog di xalaat yàlla ya ans, musul am. Nee na itam fàttaliku ko musul rot ci sama xol. Nee na itam musuma xëy sukk ci seen yàlla yooyu, musuma faa gont, musuma gëm ne yàlla yooyu am nañu benn pouvoir. Xudayfa ne ko kon qad sabawt, kon yow jàng nga idan an alihati abaik ila ilahi nasara aw il yahud. Mu ne ko kon yow danga fi bàyyi sa yàllay bàyyi, nga jëng jëm ci yàllay nasaraan yi ak juif yi. Nga gis ne jamono boobu yonent bi ñëwagul, ñaari diine yu valable ñoo fi nekkoon, mu di diiney nasaraan ak diiney yahud. Yaasir ne ko laqad laqaytu ulaika wa haula wa sami'tu minhum wa lam afhama anhum wa lam uxaawil li ahadithihim fahma. Yaasir ne ko nasaraan yooyu nga may wax ak yahud yi, daje na ak ñoom, wante jéemuma sax comprendre seeni waxtaan, ndax xam naa ne seen diine bu wéree itam ñoom dugal neen ci ay labaj ba safatul kenn, dugal neen ci ay caaxaan ba safatul kenn. Mu ne moo tax Yitte woowuma seen diine pour jéem ko comprendre. Xudayfa ne ko, Abu Xudayfa ne ko: fa laysa laka ilahun idan, kon nag amuloo yàlla jooy jaamu. Yaasir ne ko: law kuntu muttaxidan ilahan la abadtu albaxra alladi yarwuni wa yurawwicuni, aw alchamsa allati tudiu li athnaa annahaar, aw annujuma allati tahdini athnaa alleyl, aw alsaxaaba alladi yutcimuni wa yasqini, walakin shay'an min dalik la yablugu nafsi wala yataxaddathu ila qalbi wala yuthiru xaajati ila alcibadati waltaacati walidaan, fa ana xaairun jaa'irun an alqasd, altamisu alhuda fala ajidu ilayhi sabila, fa aciishu maca annaasi mushaarikan lahum fi dunya mufaariqan lahum fi ddin. Yaasir ne ko: laaj bi ma laaj ne ma ndax danga amul diine joo jàpp, dama la bëgg a wax yow Abu Xudayfa ne man bu fekkonte ne am na yàlla ju may jàpp di ko jaamu, kon géej gi lay jaamu. Géej gi nga xamante ni su ma taxawee ci kanam dana kanamam dana tiit, ndax ni ndox mi bare ak ni vague yi di sànnee. Nee na su ma jàkkaarloog moom taxaw ci tefesam dana tiit. Kon su ma doon jaamu géej googu lay jaamu, waaye duma jaamu doj wala bant boo xam ne maa ko yett, wala boog ma jaamu jant bi nga xam ne moo ma tiim di ma leeralal ci bëccëg gi ba ma mën a xam fi may jaar, wala boog ma jaamu biddiw yi nga xamante ni su guddi gi jotee ma dugg ci gaal wala ci bateau, dégg nga, wala may dox ci lëndëm, biddiw yooyu su ma réeree ci lay gindeekoo, wala boog ma jaamu xiin yi nga xamante ni mooy sotteeku ci suuf, ñax génn gu ma mën a lekk, moo xam gerte la wala carotte wala ñàmbi ju may lekk ba mën caa root naan ca, fóot ci samay yére, sangu ca. Kon ma jaamu xiin yooyu la. Mu ne ko wante yooyu yépp nag, moo xam géej ga la wala jant ba la wala biddiw ya la wala xiin ya, yooyu yépp xam naa ne sama xel ak sama xalaat maanaam daal convaincre guñu ma pour doy ma yàlla sëkk. Li ma mën a doy daal pour ma jaamu ko, toroxlu ci moom, jox ko sama lépp, du géej googu, du jant ba, du xiin ya, du biddiw ya, du seen yàlla yi itam, du yàlla ya Anas ja ca Yaman itam. Mu ne kon nag maa ngi ci ngëlëmte ndax xaw ma fu ma jëm, maa ngi wut rek njub, waaye amaguma yoon wu ma jaar ba jàpp ko. Maa ngi dund ak nit ñi nag ñu bokk àdduna bi, wante nag tàqalikoo nanu ci wàllu diine, ndax lañu gëm man loolu gëwma ko. Yàlla joo xam ne xërëm la nga koy jaamu, man daal gisaguma ne yooyoo ma war a mën a bind. Man nit, man Yaasir, ni ma foore, ni ma sama xel mu rëy mi, sama bët yi tabarkàlla, man ni ma sellee, su ma géej jaamuwul, jant jaamuwuma, tabarkàlla, bant yi jaamuwuñ ma, man duma leen jaamu. Ñàkk fayda googu awma ko. Abu Xuzayfa ne ko: inna laka la sha'nan ya fata Ans. Mu ne ko: giñ naa ci yàlla ne yow sa mbir dana rëy, yow gone gile, ndax say xalaat dafa rëy. Xam nga nit bu ay xalaatam rëyee rek ay mbiram dana rëy. Gone goo gis ay xalaatam rëy, fokk ay mbiram rëy. Nee na Yaasir ne ko: ah, maag nit ñëpp a yem rek, xanaa dafa fekk ne damay xalaat lu bari, ñoom ñuy xalaat lu néew. Moo tax seen waxtaan woowu ñu ngi ànd rek di waxtaan di dox, jóge ca péncu Màkka ma ba ñu dugg si nag kër Xudayfa. Fa leen toog bëccëg gi yépp ak genn wàll ci guddi gi, ñu xuus ñoom ñaar ci waxtaanu diine ak àdduna, ba jëkki ñu jóge ca waxtaan ci wàllu tundu Màkka wa.
Tabaarkàlla, waxtaan ci wàllu Najd ak Xijaaz, yooyu yëpp ay gox la yu nekk Màkk. Mu mel ni qad waqaa xubbu lfata fi qalbi Abi Xudayfa mawqian gariba, xata qaala li nafsihi wa li ahlihi xiina xala ila ahlihi: ma axbabtu gariban qattu kama axbabtu hada alfata, walaw kuntu muttaxidan waladan lattaxastuhu walada. Abu Xudayfa am na lu ko dal ci ganam googu di Yaasir. Xalaatam yu rafet ak jikkoom yu kawe tax na mu bëgg ko mbëggeel gu ko jaaxal. Ba benn bis wéet na ak fameem, ne leen: man de dama jaaxle, musuma bëgg ku tumuranke comme ni ma bëggee Yaasir mii. Giñ naa ci Yàlla ne su fekkonte ne sañ naa jàppe jàmbur doom, kon moom lay jàppe doom. Loolu la Abu Xudayfa wax di njaatigeem ci Makka. Aqaama Yaasir ma sha Allah an yuqima dayfan ala xalifihi Abi Xudayfa, yaxdu ila almasjidi musbixan fa yaqulu li Quraysh wa yasmacu minhum wa yaruuxu ila addaari bacda an tazula alshams, fala yuqimu fiha illa raysama yusibu shay'an min taamin wa raaxa, thumma yaxruju fa yamshi fi alaswaaq wa yatacarrafu amra annaas wa yaltamisu asbaab alrizq, xatta ida yassarat lahu alwasailu lilcamal walkasb araada an yataxawala ila daarin lah, wa aadana Aba Xudayfata bidalik, falam yara Abu Xudayfata bidalika ba'sa, walakinahu ra'a alfata mutaraddidan fi nafsihi wa huwa yujilu tarafahu fi ddaar ficla man yajidu fi taxawuli anha mashaqatan wa xuzna. Ñu ne Yaasir sax na Makka diggan ci Abu Xudayfa la soob Yàlla ci ay jamono. Mu daan xëy di dem ca Kaaba ga, di waxtaan ak waa Quraysh ñi, di dégg ci ñoom, di gont di fa dem bu ba na jant bi di soyee mu ñibbisi ci këram. Daanaka li muy toog ca kër ga du bari lu dul kemtalaayu toog ba mu fay toog di añ wala muy ndékki wala mu reer, waaye bu noppee rek delluwaat ca pénc ma, jaxasoo tabarkàlla Màkk ba miin dëkk ba. Muy dox ca marché ya, di jëflanteeg nit ñi, di fàggu wërsëgam ba Yàlla yombalal ko ay jumtuwaay ci wàllu fàggu, ba mu mujj tabarakallahu am as lëf lu mu mën a teddee. Bis nag mu daldi waxtaan ak sangam boobu di Aba Xudayfa, ne ko daal dama bëgg a sañc kër. Wante nag ba mu ko koy wax, mel na ni daal jóge ci kër ga tiis na ko, mbir mi daal am na lu lëmu ci biir. Ba muy wax nag, wax ba xaw a mel ni lu dengi dengi, xaw a jaxasoog tuuti tristesse. Foofu nag la ko Aba Xudayfa laajee. Mu mel ni Abu Xudayfa laaj ko ne ko: inni la araka mutaraddidan mahzuna ya fata. Ne ko gis naa la yaa ngi mel ni daal dangay am xel ñaar, mel ni itam jóge ci kër gi dëkk geneen kër dafa nekk lu diis ci yow. Xanaa dafa am lu la naqari ci kër gi bokk? Ndax dafa am ci njabootu kër gi ku la def lu ñaaw loo bëggul? Lu tax bëgguloo toog ci kër gi? Ndax fii dund bi yaatu na, te itam mën nga fi dund ak xel mu dal, doo fi am benn problème. Yaasir ne ko: giñ naa ci Yàlla ne yaa Aba Xudayfa, sa kër gi naqariwu ma, man tam bañu ma sa kër gi, te itam li ma am ci sa ganale nekkul lu dul yiw, wante nag dama am soxla boo xam ne te daal Soxla bi mu ngi ci biir kër gi. Xëy na soxla boobu su ma ko amoon dana mën a nekk sama wéttal. Abu Xuzayfa mel ni dafa yéemu, ne ko: waaw, kër gi danga ci am soxla, soxla boobu lu mu war a doon? Man de foogoon naa ne xëy na soxla buy nëbb ci kër gi amuloo ko fii. Nee na Yaasir mel ni lu xaw a njatt loosam, mel ni daal dafa xaw a am tuuti kersa. Fa atraqa alfata qalilan wa gashiyat wajhahu saxaabatun raqiqatun amra, thumma rafaca ra'sahu wa ka'annahu qad ajmaca amrahu ala shay'in azim, wa qaal wa ala thagrihi ibtisaamatun fiha kathirun min aljaraa wa fiha kathirun min alxayaa: amatuka hadihi sawda allati tusammunaha Sumayya qad waqaca xubbuha fi qalbi ya Aba Xudayfa. Mu ne ko, te ba mu koy wax mu ngi xaw a am tuuti kersa, mu yëkkati boppam, mel ni kersa ga dafa xaw a dañ tuuti, mu daldi muuñ moom Yaasir, mel ni dafa xaw a ñeme tuuti li muy wax, wante teewul itam mel na ni kersa nga ca itam ca wax ba. Mu ne ko daal aajo bi nekkul lu dul sa jongama ju ñuul ji di sa jéebéer bi ñuy wax Sumayya, moom daal wax dëgg Yàlla mbëggeel moo nekk ci man jëm ci moom, maanaam mbëggeel a dox suñu diggante. Abu Xuzayfa ne ko: da nga bëgg ma may la ko? Yaasir ne ko: ah, giñ naa ci Yàlla ne bëgguma di wàññi sa alal, te comme sa jébéer la bëgguma nga may ma ko, ndax kon da ngay wàññi sa alal, maanaam nekk ci sa kër ba pare di la teg coono nag ci sa alal, loolu bëgguma ko. Abu Xudayfa ne ko: yow doo ku may teg coono, ndax danga bokk ci sama njaboot, te kii itam ab jaam la rek ci jaam yi, te jaam yi bari nanu ci kër gi. Yaasir ne ko: giñ naa ci sama boroom ne man daal bëgguma laa teg ay coono di wàññi sa alal, te booba jaam alal la woon, ndax boo ko jaayee danga ci am koppar bu bari. Mu ne ko itam ñëwuma nag wéeru ci yow pour di la sonal di jël sa alal, te itam bëgguma itam sa famille di wax ne man sa tabarkàlla dama ñëw ci sa kër pour di la exploiter. Abu Xuzayfa ne ko: boo bëggee ma may la ko soxna. Bi mu ko ne boo bëggee ma may la ko soxna nag, moo di takkal la ko. Foofu nag Yaasir dafa ree ba kekku. Ba mu ree ba kekku ne ko: hayhaata yaa Aba Xudayfa. Mu ne ko: li nga wax jombe na, mënuta nekk. Man ma di gor gu set wicc nga bëgg maa may jaam. Aturidu an alida laka al imaa wal abid? Ndax da nga bëgg bokk ma jural la jaam yu góor ak yu jigéen ñu nekk alal joo xamante ni samay deret lanu, te man fële ma dëkk ca Yaman gor gu set wicc laa fa. Abu Xuzayfa daal di koy dóor ci mbagg, dóoru soppeek soppeem, ne ko way lëkk, ne ko woona sa toskare, laqad annaytani, yow kat yaa ngi may sonal mundul yow. Tazawwajha wa ma waladta wa ma waladat laka min waladin fa huwa xur. Mu ne ko yaa ngi may sonal, man sa soppe la te dama la bëgg, sama jaam la, danaa la ko may ci xol bu seddu guy, waaye balaa ma la ko may dama koy goreel ba mu nekk gor, ma may la ko, loo ca jur mu di gor. Mbokk yi, ngeen gis ni kon kii wuute na ak Xalaf.
Mi ñu weesu woon, Xalaf ma nga xamante ni moo nekkoon ak Bilal, moo nekkoon ak Rabaax, Rabaax mi jur Bilal. Ndax boo gisee, boo suivre histoire bi, da nga gis ne ñaar ñi seen sëy, ku baax dana ci juddoo, ku baax dana ci juddoo, comme diggante Xamaama ak Xalaf na ca Bilal juddoo. Waaye nga gis ne kon Abu Xudayfa wuute na ak Xalaf, ndax Abu Xudayfa moom bi muy may Sumayata, bi mu koy may Yaasir, daf ko goreel ba noppi. Moo tax Yaasir ne ko: Bi abi anta min sayyidin karim. Ne ko: Giñ naa ci sama baay ne yaay sang bu baax te tedd. Alam aqul laka innaka faxru maxzumin wa zinatu Quraysh wa izzul batxa? Mu ne ko: Xanaa waxuma la woon keroog ne la yow yaay sangu ngir Maxzum, yow yaay taaru Quraysh, yow la waa xuru Makka wi di tiitaru? Abu Xudayfa, xam nga gor soo ko dee tagg rek dafay daldi rus, am kersa. Abu Xudayfa ne ko: Xasbuk, ne ko doy na, baax na, yow bis bu ne rek nga wax ci man ba mu rus. Mu ne ko: Faqad asrafta fi thana, aqbil alayya ida kaana almasaau fatazawwaj, summa taxawal bi ahlik ila daarika aljadida, wa asa an la tara fiha illa xayra. Mu ne ko: Yaa ngi jéggi dayoo ci tagg gi nga may tagg, man duma kenn, nit simple rek la, mbaax gi dox sama diggante ak yow itam lu war la. Kon nag kaay, daal di koy xëcc ba mu ñëw. Mu ne ko: May naa la ko soxna, su ngoonee nag na nga ko jël yóbbu ko sa kër, tabarkàlla, mu sëyi. Su ko defee nag Yàlla defal leen yiw foofu seen kër, ndax xam naa ne ñaar ñu baax laa boole seen kër, dara du leen fa gane si lu dul yiw. Moo tax ca bis boobu la Yaasir jël soxnaam mu di Sumayata, jigéen ju tedd jooju, jigéen ju baax jooju, jigéen jooju nga xam ne moom la deretam njëkk a tuuru ci lislaam, moo njëkk a dee ci lislaam, moom Sumayata. Jigéen ju baax jooju, noonu la sëyam demee ak góor gu baax gi ñuy wax Yaasir. Ñu dund ay at foofu ci Makka. Ci coobare Yàlla ak mbaaxam, Yàlla may leen doom ju baax ju ñuy wax Yaasir. Wante mbokk yi, gis nañ ne foofu ci Makka jaam ya bari woon nañu fa, amuñu woon benn droit, amuñu woon benn sañ-sañ ci seen bopp. Ñu nekkoon ñu xeebu, ñu nekkoon ñu nga xam ne sañu ñu woon a kaas seeni droit benn yoon. Waaw, ndax loolu la jamono dogal ci ñoom, sañuñu benn yoon yëkkati seen kàddu di laaj liberté wala tabarkalla ñuy kaas seeni droit. Noonu la jamono tëddee, ñiy tedd di tedd, ñiy tedd di tedd di bis bu ne. Mu mel ni dëkk ba nekk ay classe, classe bi gën a kawe ak ba ca topp ak ba ca topp, waaye ba ca gën a suufe moo di classe su jaam yi. Kon Sumayya mel na ni yéeg na classe, moo di ne goreel nanu ko, mu ngi sëy ak gor, waaye taxul nag mu yéeg ci classe bi gën a mag. Yàlla dogal itam bis rekk am mbir moo xam ne daal ñu ngi koy murum murumee ci biir Makka. Mbir moomu nag jaaxal ñépp. Mbir moomu ñuy murum murumee du dara lu dul jaam yi nga xamante ni ñoom sañu ñu woon a laaj seen liberté, kaas seeni droit. Commencé nañu nag di kaas seeni droit.
Commencé neen di waxtaan, di génne seeni xalaat, di wax ne daal nit ñëpp a yem, di wax ne nit ñëpp ci suuf la ñu jóge te aadama mooy seen maam. Ñu gëm loolu gëm gu wér, te itam ñu ne ban gënante moo am ci diggante nit ñi su fekkente ni nit ñëpp ñu ngi jóge ci suuf, te itam nit ku ne ñaari loxo rek ngay am ak ñaari bët ak ñaari tànk. Kon ban dolleeku la nit war a mën a gënee moroomam? Loolu nekk xalaat boo xam ne siiw na ci jaam yi, mu ngi dugg ci seeni xol ba tax yenn jaam yi sañ a taxaw ci seen kanamu sang ànd ak pas-pas bu dëgër di kaas seeni droit. Daan nañu wax ni nit daal la mu gëne moroomam moo di jikko ak ragal Yàlla, ndax nit dong ki noppam taxul mu gën kenn. Nit la muy gënee jikko lay nekk ci moom. Loolu taxoon ñoom ñu daan wax ne innama yumtaazu nnaas naasu bil xayri wal maarufi wa taqwa, wa yasuudu nnaasu bil sultaani alladi laa yatihim min mawlidin wala min thara, wa innama yatihim min rida nnaasi anhum wa thiqata nnaasi bihim wa imaani nnaasi lahum. Nee na loolu taxoon na ñu daan wax ne nit ñi ci yiw ak mbaax ak ku ragal Yàlla ci la ñuy gënante, wante gis nañ ne tey ñi fi am pouvoir nit ñee leen ko may, ñi fi am koom-koom dégg nga nit ñee leen ko may. Kon nit ñi ñooy fal. Kon famille yi nga xamante ni dañ ne famille yi ñoo gën, ñoo ëpp doole, ñoo am pouvoir bi, nit ñee leen ko may. Kon nag li jaadu moo di tëralin boobu na fi jóg, ñu xam ne Yàlla mooy buur bi nga xamante ni moo fi nekk di buur, moo bind ñépp, te itam ku la gënu te ragal Yàlla gënu la, te itam nit ku ne xam ne kenn mënulaa lor, Yàlla mooy lor mooy jariñ. Bu ni ñépp dajaloo woon nam laa lor ci loo xam ne Yàlla bind ko ci yow, lor googu du yegg si ci yow mukk. Bu nit ñépp daje woon bëgg la, bëgg laa jariñ, dégg nga, te Yàlla dogalul njariñ loolu ci yow, duñu la mën a jariñ lu day ni bën bënu pusa. Tawxiid boobu di dox ci diggante jaam yi taxoon na ku mel ni Bilaal taxaw ci kanamu Umayyatu bnul Xalaf wane ngëmam. Loola taxoon ñu dóor ko ba jël xeer wa teg ci dënnam. Waaw, xalaat boobu di ngurum ngurumi ci biir Màkka lu bees la fi, lu bees la fi. Looloo tax sangu Màkk ya ñu ngay gëstu xalaat boobu fan la jóge. Xalaat la bu ñu masta xam, te itam yëngal na pencu Màkka, nopp yaa ngi koy dégg, gémmiñ yi di ko déeyante, xol yi di ko gëm, di ko fas. Xalaat boobu bu ñu ko toppee danañu ko fekk ci benn kër gu ñuy wax Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, mu di kër goo xamante ni nit ku màgg nga fa, koo xamante ni tey lëndëm gi nekk ci àdduna bi yépp ci moom la war a wuññeekoo, tooñ gi fi nekk ci moom la war a wuññeekoo, mbewte gi fi nekk ci moom la war a dañe, njubadi gi fi nekk ci moom la war a dañe. Waa jooju nag incha allahu ci ajjuma ji di ñëw ci la ñuy waxtaane mbiram, mu di sayyiduna Muhammad moomu nga xamante ni mooy yëngal pencu Makka, mu di diine ju bees ji nga xamante ni ñëw na. Diine ju bees jooju dugg na kër Yaasir, yëngal Sumayyata, yëngal Yaasir, yëngal Ammaar, ba tax Abu Jahlin jóg, kàccoor bu mag boobu war a jëflante ak famille boobu, jëflante goo xamante ni Yàlla tagg na ci famille boobu, yonent bi jox leen ci rendez-vous àjjana incha allahu. Loolu ci ajjuma ji di ñëw incha allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci leen ko fas yéene waxtaane.